Bu ñu jaawale politique ak journalisme, bu ñu aussi jaawale politique ak nekk benn émission télé di wax wax ba nit ñi xam la rek nga profité ci nekk ci candidat, loolu c'est pas bon.
ASID TV, la chaîne des patriotes.
ASID TV, la chaîne des patriotes. Bés bu ne nuñ koy defee di dalal suñuy gan. Tey nag ñu seet si benn homme d'affaires boo xamante ne mi ngi tudd monsieur Vieux Thiane. Di nuyu di la dalal si ASID TV, la chaîne des patriotes.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen ñuy gërëm, di leen ñuy sant, di leen ñuy dalal fii nga xam ne moom mooy suñuy béréb bu ñuy liggéeyee.
Jërëjëf Vieux, bëggoon nañu xam kan mooy Vieux Thiane, homme d'affaires.
Waaw, Vieux Thiane benn citoyen sénégalais la bu dëkk commune de Richard Toll, région de Saint-Louis, département de Dagana. Jàngee fa, màggee fa, juddoo fa, yaroo fa, amee fa lépp. Yàlla dogal mu amee fa baccalauréat, ñëw Richard, ñëw Dakar Ndiaye jàngee fi. Ñëw di jàng ci université publique, en même temps di jàng ci université privée. Yàlla def may jeune di góorgóorlu di table table ba Yàlla def tey ma nekk benn directeur établissement bi nga xam ne fi ngeen ma fekk tey jii nii. Yàlla aussi dogal ne ma nekk benn expert en éducation, di liggéey ci wàllum éducation, ça fait presque des années. Yàlla di ma ci suturaal, di ma ci may ay buntu, ma ciy dox. Mais boo gisee tey li tax ma gën ci sawar mooy dafa nekk métier social. Du métier boo xam ni métier bu lay may xaalis la, wala bu lay def milliardaire, wala bu lay def millionnaire. Mais nekk na métier boo xam ne nii métier bi tax ngay dimbale askanu Sénégal, te métier bi nga xam ne tey day jëm ci lu waa luy développer réew mi ak luy dimbali askan wi rek. Man métier boobu moo ma gënal métier caaxaan bu may may ay milliards. Di la ñuy gërëm, di la ñuy sant ak di la ñuy dalalaat encore ci fii nga xam ne mooy béréb bi ñuy daanee doole.
Jërëjëf monsieur Thiam Thiane. Dafa mel ni élection municipale yi ñu weesu woon, nemmeeku woon nañ la si, nekkoon nga candidat.
Effectivement.
En tant que homme d'affaires, yow nga yëngu si mbirum business Sénégal, di jàngale comme ni nga koy waxee. Lan moo la poussé ba nga dugg si politique?
Waaw, xam nga politique li ma ci poussé dafa nekk lu bëri. Nekk na loo xam ne ni tey lu ma waajal la, ça fait des années. Parce que ñëpp xam nañ ne commune bi ma dëkk, nit ñi fa dëkk xam nañ ma. Xam nañ ne man yàgg naa di dox ci wàllum politique bépp ba ma nekkee ndaw, doon jàng collège, nekk dem di jàng lycée, ba Yàlla def ma nekk biir université aussi di continuer sama politique foofu noonu. Te politique Sénégal nit ñi ñoo ko jaawale wutukaay xaalis wala wutukaay poste. Mais man li ma daan jox définition politique, te ba léegi moom laay jox définition politique, mooy maanaam ndaka la ñuy def pour soqaliku li nga xam ne mooy suñu société, li nga xam ne mooy suñuy réew di Sénégal. Yàlla aussi dogal ne ma am ay objectif ci réew mi, réewu Sénégal. Képp koo xam ne ni taxaw nga ne politicien la, te buñ gestoo ginnaaw xool la, jàngat la, nekkoo nit ku jub, nekk nga nit koo xam ne ni yow sa intérêt bopp dong ngay xool, kooku du politicien, kooku c'est un businessman, c'est un dealer. Te dealer ak businessman sax am na nu ñuy doxalee ba duñu lor askan wi. Mais man politique bi may politique ak li ma poussé comme ambition ba ma dugg ci, ba tax ne tey jii fu ñu taxaw naan Vieux Thiane politicien, lenn kese la, mooy naka laay def man ak ñi nga xam ne ay sénégalais lañ, ñi nga xam ne man ak ñoom ñooy liggéey, naka la ñuy def ba bokk ci ñuy avancer loo réew mi ëllëg. Réew mi nga xam ne mooy réewum teraanga, te tout le temps nit ñi ñi ngi naan réewum teraanga, mais tey bu ñu gëmee teraanga bi, teg ko ci yoon, jëf jëfu teraanga bi, Sénégal dana nekk réewum teraanga.
Monsieur Thiam, dama dégg sa biir kàddu nga ne politique bi nga xamante ne dañuy teg dil ak def lu bon. Ban xeetum politique la boobu?
Politique sàcc, triyande, fen, wax lu dul dëgg, dem ci benn béréb diggee loo mënul ngir ñi votel la, buñ la votelee nga wan askan wi ginnaaw. Loolu mooy politique gu business, sàcc, war. Politique gu dëgg li tax ñu naan politique purement mooy boo demee ci askan wi sax, nit dana jug ne wutal ñi lii, boo ko mënee wax ko, soo ko mënul bul diggee. Am nga programme, présenter programme, ñi bàyyi communication wax waxet. Am na ñu bëri tey bu leen jàpp ñu naan vaar vaar lan la, mooy dañuy communiquer ci wax waxet.
Te wax waxet moo gën a bon ci kuy politique, surtout kilifa, te kilifa du wax waxet. Ñun nag, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla suturaal nañu ba dañuy nekk nit ñoo xam ne nii lépp lu ñuy wax, lépp lu ñu def, lu ñu gëm la te dañ koy teg ci yoon.
Élection municipale yi ñu génn, nekkoon nga candidat.
Effectivement.
Législatif yi kenn gisu la. Jàpp sa ñàmbur, lu waral loolu? Da nga demoon ànd ak coalition wala da nga toogoon yow kese?
Non, man wax dëgg fa Yàlla, élection lu communale yi passé, man candidat laa woon, te sama candidature boobu dama ko toggoon pendant des années. Ñi dem ba moment déposer liste yi jot. Bokkuma benn parti, bokkuma benn parti bu dul sama mouvement. Te comme que déposer liste dafa am ay conditions, Yàlla dogal ma dem ci bunt bi joxe fa sama cotisation.
Ah, yow coalition Bunt bi nga àndal.
Fa laa dem, ànduma ak moom, mais fa laa demee woon rien que ngir dem élection locale. Loolu moom ma yëpp.
Mais ñoom ñoo porté sa candidature wala?
Non, man dafa am ku ma woo, expliquer ko ne ko est-ce que procédure yi mouvement mën nga dem. Mu ne ma non, il faut que nga yóbbu récépissé parti. Mu ne naa la booleeg benn nit. Ci la ma booleeg Théodore. Théodore Monteil, di koy nuyu de passage. Ba ma demee foofu, mu expliquer ma conditions yi, ma joxe suma xaalis, joxe samay dossier, dem campagne. Mais ba ñu demee campagne ak bunt bi, gis naa ne bunt bi, wax dëgg fa Yàlla, nekk na parti boo xam ne nii du parti de référence ci Sénégal. Waaw, du parti de référence ci Sénégal.
Lu tax nga wax loolu? Lu ko waral?
Parce que xamul tax du parce que dafa am ay frustré ci communal yi, am ay frustré ci élection législative yi. Man élection législative yi passé, man maa jëloon sama décision ne damay nekk candidat, yóbbu sama mouvement. Mais ba ma demee ba toog ba toog ba toog ba toog, ci laa ne xaaral ma reculer.
Mais bunt bi noonu, est-ce que nekkul Wardini foofu la duggoon ci élection yi?
Non. Wardini fa la duggoon ci élection locale yi.
Waaw.
Mais xam nga bunt bi moom, man li ma ko jàppee woon jamono jooju mooy parti bu nekkoon.
Mais Bunt bi, dégg naa d'après information yi ñu taataan, ñu jege Macky Sall lañ de.
Waaw, xam nga Xam nga man.
Coalition Macky Sall la de. Est-ce que kon duñ ne yow da ngay liggéeyal Macky Sall?
Non, xam nga loolu moom dinañ ci ñëw. Peut-être dinañ ci ñëw, mais xam nga man, jeune politicien laa.
Baax na.
Man tey déggoo man la élection locale yi, man damaa participer si bunt bi un. Deuxièmement, élection yi de A à Z, man maa financé sama bopp lépp. Man maa defal sama bopp lépp. Bunt bi deful ma dala. Bunt bi lu ma defal, récépissé la ma loué, daf ma jox récépissé, ma joxe sama xaalis.
Kon léegi ñëwal ñu lu tax nga ne waa bunt bi dañ la ñuy wane ak li fa nekk du benn.
Non, xam nga xam nga xam nga Sénégal dafa toll foo xam ne nii dañuy soxla jeunesse bi.
Sànq maa ngi dégg sa tàmbali kàddu nga koy wax.
Dañuy soxla jeunesse bi, mais mënuñu nekk ci benn parti boo xam ne nii maanaam dafa am ay pas yu ñuy diriger, te li ñu lay wax lii ak li ñuy def lii dara bokku ci. Mais Yàlla suturaal ma ba man yoruma carte membre bunt bi, yoruma aussi sama tour nekkul ci récépissé bunt bi. Man lenn kese la, mooy bunt bi moo ma aaloon, moo ma loué woon récépissé, ma dem ci élection locale yi. Élection législative yi ba mu ñëwee sax, wax dëgg fa Yàlla, woo nañ ma pour ñu échanger, pour ñu liggéey. Mais wax dëgg fa Yàlla, bu dëgg neexee rek, ñoom seen façon de faire, seen méthode de faire, wax dëgg fa Yàlla, am na li ma naan dégg nit ñi di koy wax, loolu laa dem ba gëm ko, ba découvrir ko, moo tax ma génn définitivement bunt bi.
Seen façon de faire comme lan?
Mooy maanaam dañuy wax nit ñi lu ñu amul. Bunt bi ba ñu may jox récépissé, musuñu ma wax ne ma lii ak lii, musuñu ma objectif. Ma ñëw rek ñu expliquer ma voilà, da nga bëgg dem, man la dama bëgg dem.
Waa leeralal.
Ma joxeel xaaj.
Monsieur Thiam, monsieur Thiam, dañoo bëgg, xam nga dañuy waxtaan ci mbirum politique.
Mais dama dégg
Te amul lakk-lakkal. Dañoo bëgg nga leeral Sénégalais yi.
Effectivement.
Maanaam bunt bi lan lañ la def?
Non, bunt bi, wax dëgg fa Yàlla, maanaam seen vision politique moo médiocre, moo tax ak sama vision politique bokkul. Te wax naa leen ne la man du ma woon, man nekkuma woon candidat, nekkuma woon membre bunt bi. Déggoo ma de, man bokkuma bunt bi. Dama fa demoon ñi aal ñun luy ma récépissé, maanaam dama joxe xaalis ñu dugal ma ci liste yi pour rek ma dem élection locale. Mais man bunt bi moomu ma, du bunt bi moo may piloté. Man dama am sama benn mouvement boo xam ne nii bunt bi daf ko faa fekk, daf ko faa fekk. Yàlla suturaal ma nag, wax dëgg fa Yàlla, ba élection locale et législative yi passé, bi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ñoom ñoo ma aaloon récépissé, ma dem, teewul ne ci commune ba ñi nga xam ne tey ñooy samay nit lañ, man maa leen booleeg ñooñu pour ñu dem ñu dugal leen ci liste départementale, parce que man maa leen wax carrément que ne bugguma bokk élection Législative yi di bokk ci départemental, bugguma nekk tête de liste départemental Dagana. Arrangé wu ma parce que aw ma jot.
Léegi bunt bi, lan lañ la def?
Bunt bi moom laa wax, ma ne la dégguma la, defuñu ma lu tax ñu naan def, mais dama ne la bunt bi, maanaam seen façon de politique moom médiocre ko premièrement. Deuxièmement, chaque jour que jëfee dañ may woo naan ma bunt bi, on dirait que il travaille avec président Macky Sall. Allah tax may wax. Sur le Saint Coran ak sama bakkanu njaboot. Billahi wa taalaahi, man mosuma teg bët Macky Sall. Budul télévision, budul ab ma dégg ab bu audio Macky Sall wala ab rajo, musuma ko teg bët. Bunt bi tey bu ñuy liggéey quiconque, ñoom seen affaire la, ñoom la concerne. Mais sama tur bokkul ci ñoo xam ne ni tey bunt bi da leen war a jël da leen ñu placer. Non, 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 man du ma genre nit boobu noonu. Man, je vous le dis et je le répète. Damay dégg lu ne temps yooyu noonu ak li ma gën a yàqal si commune de Richard Toll, dañ ne ma da ngay liggéey diw di koy nëbb, alors que man Macky Sall mus bu ma gisee tamit ci internet la may gisee. Man mii di wax, musuma gis Macky Sall. Sur le Saint Coran, musuma ko gis. Musuma ko tëg bët. Te j'étais le principal opposant de la coalition de Macky Sall, de l'APR, ba commune de Richard Toll bi passé, élection yi passé.
Est-ce que ñoom bunt bi, ba nga fa ñëwee, xam nañ réellement jële li fi nekk, xeex Macky Sall moo tax nga ñëw fa?
Wax dëgg fa Yàlla, ba ma fay dem, dama fa demoon pour objectif local, commune de Richard Toll.
Pour gagner sa local.
Ça va pas.
Pour gagner sa localité.
Waaw, commune de Richard Toll, bu ma toogee ñu ne ma moom mooy quatrième ville économique au Sénégal, dama ko weddi. Parce que ña fa nekk di koy diriger, wax dëgg fa Yàlla, man chaque jour damay poser wu la question li tax ñu gagné. Te li tax ñu gagné, man dem naa ba am ay quelques enquêtes, am quelques ay détails, ay affaires yoo xam ne métti na ma lool ci kanamu Yàlla. Peut-être dañuy doog a dugg ci géopolitique bi, moo tax maîtriser wuñu woon action yooyu noonu. Mais Richard Toll, commune de Richard Toll, au fond ànd luñu ak ña fa nekk ña. Même bu ñu gagné, ànd luñ ak ñu fa nekk ña. Élection législative yi sax, maire bi si boppam dañ ko gagné ci fu mu doon voté, ci bureau dañ ko fa gagné. Si département bi la APR gagné, mais commune de Richard Toll, Yewwi moo fa gagné woon. Yewwi da leen gagné, da ko gagné ci bureau de vote am. Te Yàllaa tax may wax ne man ba may dem commune, ba may dem élection locale yi, déwuma woon pour ay Macky Sall wala ay xawma bunt bi, xam nga lan, dama woon pour commune de Richard Toll. Man maay première personne bu ñu njëkk sax validé candidature am ci commune de Richard Toll, élection yi ba mu amee. Ñu bëri dañ ne woon sama candidature du jàll, parce que dañ ne woon kii booy la, moom mooy le plus jeune candidat du pays. Deuxièmement, moom mi ngi doog dugg ci affaire élection, xamul san la ñuy defaree ay dossier. Alors que tey jii nii, même bu ma amul expérience, mu doon sama première expérience, sama première candidature, au minimum man def naa ban yi. Man jàng naa, lu mu gàtt gàtt gàtt, am naa ay diplôme yu nekk sama poche. Wax dëgg fa Yàlla. Kon du ma analphabète. Mu gàtt gàtt, internet baa ngi fi, nit ñaa ngi gëstu. Lu mu gàtt gàtt, mën nga di woo ay nit la ñuy laaj. Lu mu gàtt gàtt, nit du ñëw rek rejeté sa dossier. Même bu ñu rejeté benn rejeté, dana ñëw dama nga wuti lii, dama nga def lii, nga ñëw defaat ko. Tey ba may dem commune de Richard Toll, dama demoon pour Richard Toll, dem woon pour quiconque ci ñoom. Élection législative yi nag, damaa pare woon pour dem man sama parti, mais comme que amoon na ay inconvénients, waroon naa def tournée nationale, waroon naa def renouveler waat sama mouvement bi. À la fin aussi tamit ma bàyyi. Mais man personnellement aussi, su ma teeloon sax xam ne nii lay demee, man dinaa defar sama liste, dem ak sama mouvement bi nga xam ne tey moom moo nekk tey di wër ci àdduna bi.
Mouvement bi ni mu tudd?
Mouvement bi ngi tudd Union pour un Sénégal modèle. Sénégal ci xol.
Ba nga ko sanceeg léegi, ñaataat la am?
Mouvement bi, pour wax la dëgg, man maa ngi li ma njëkk a sanc mooy Ànd Taxawu Richard Toll, ATR, pour commune de Richard Toll. Ñu jógee foofu noonu, changé ko. Bañ ko changé, loolu moo indi Union pour un Sénégal modèle, parce que Taxawu Richard Toll, mouvement ba léegi dañul, mi ngi fa, mais boobu sur le plan communal la. Mais sur le plan national, Union pour un Sénégal modèle moo fi ne. Te bañ ko taxaw léegi léegi war na mat ay une année. Mais bu dee mouvement ba, bañ ko taxawal ba depuis ba ma nekkee collège ba léegi lañ ko taxawal. Te actuellement mouvement bi, chaque jour ko jëfee, lu mu gàtt gàtt danañ am benn 10 personnes bu adhéré. War naa la sànq ay preuve. Yor nañu formulaire d'adhésion boo xam ne nii actuellement lu Yàlla sutural nañu, ñu ngi ci ay mille et quelques membres sur le plan national. Te wax naa ne la fii ak 8 mois, objectif la mooy am 200 000 membres. 200 000 membres lañ bëgg fii ak 8 mois ci Sénégal gi yépp ak ci diaspora bi. Parce que dañoo taxaw dëggal suñu bopp ci li nga xam ne moom mooy avenir réew mi ëllëg. Te wax dëgg fa Yàlla, ba bëggee dëgg-dëgg rek, man bugguma sax di toog di waxtaan ñi may tuddal bunt bi, parce que man ak bunt bi bokkuñu ambition, man ak bunt bi duñ ay référence. Bunt bi lu ñu boole woon moo élection locale, ma bëgg defar sama commune, Muy commune de Richard Toll. Ma dem fa joxe suma xaalis, cotiser, dugg rien que ngir gagner commune de Richard Toll. Élection locale yi, campagne am na ba jeex, bunt bi mosu fa teg tànkam. Premièrement. Deuxièmement, bunt bi mosuma jox 100 francs. Imprimé naa plus de 100 000 flyers, man la. Imprimé naa plus de 6000 t-shirts, man la. Lépp lu fa am sama xaalis bopp la. Dama doon def caravane, 38 bus, car mu taxaw, oto mu taxaw nii, ñëpp naan diw la, diw la. Mais man li tax peut-être ma perte commune de Richard Toll.
Est-ce que nekkul li nga ñëwee ak doole, caravane bi am doole, ñu gis li ngay financé, ñu jàpp ne Macky Sall moo nekk sa ginnaaw?
Non.
Wala?
Effectivement, pour dire la vérité, gars yi bëri dañu doon wax, dañu doon posé wu la question: kii kat moo nekk ci ginnaawam? Honnêtement, pour dire la vérité, Tabaski bi passé dem naa à Richard Toll, moo tax sama benn samay xarit. Kenn ne ma: pour wax la dëgg, ñi fi nekk ñëpp bugguñ la ko wax, mais dañoo jàpp ne ki nga xam ne mooy maire actuel ba, dañoo jàpp ne yow da nga ñëw pour lëndëmal carte gi, moom nga ànd ak muy maire ki nga xam ne fa la moom la fa Macky Sall teg. Te kooku Yàlla xam ne maanaam moom amuñu relation yooyu noonu. Ba ma nekkee président des étudiants de la commune de Richard Toll, moom mi ngi woon maire bu instant mi ngi doog a falu nekk maire. Bu étudiants yi amee problème, dama daan dem ci moom pour mu lijjanti problème bi. Mais Yàlla sax def na ne man ak moom amuñu sens sax ma nekk président mu lijjanti fa problème yu bëri. Man maa doon mujj tey di génn suma alal di defal étudiants yi. Étudiants mën nañu ko seede. Ba may tey génn ne damay bàyyi mandat pour bañ a nekk ci président des étudiants de la commune de Richard Toll. Jamono jooju étudiants yi dañ ne doo bàyyi. Mais xam nga tax ma bàyyi? Dama leen damay bàyyi parce que bugguma leen lor. Lu tax bugguma leen lor mooy jamono jooju noonu amatuma jot, amatuma jot. Ba pare instant fekkati na jàngatuma, maa ngi doog a pare juste pour sama master 2. En même temps aussi maa ngi inscrire woon sama première année doctorat benn université étrangère. Moo taxoon ma ne leen amatuma jot, mënuma concentré wu sama liggéey, di bëgg a concentré wu sama doctorat, ba pare di bëgg a nekk président des étudiants. Parce que président des étudiants aussi, boo demee ba toll yenn niveau yi, war nga mën a bàyyi say rek. Ci laa bàyyi, jël sama beneen collègue ki nga xam ne sama membre la woon, ma jiital ko moom mu nekk président. Parce que man maa àndaloon moom, jiital ko, taxawu ko, mu nekk aussi nit ku baax, nit ku yaru, ma jiital ko, Yàlla def mu nekk président des étudiants. Tey aussi Yàlla aussi def ne ma am mouvement bu dëgër sur le plan national. Ma nekk di def ay jéego. Man rek tey maa nekk tey candidat boo xam ne nii xëyuma xëy rek ne damaa bëgg a nekk président. Dafa am fa ma jaar. Man dama am cursus bu grave ci politique. Sama commune am na dama fa jaar, jaar ci wàllum étudiants yi, jaar ci wàllum élèves yi, jaar ci lu ne lu ne lu ne, nekk fi commune mais candidat aux élections locales yi passé, bëggoon aussi nekk candidat élection législative yi. Parce que li tax, pour dire et sans vous sax, awma woon carrément les informations qu'il faut. Li ma amoon rek mooy jàngat, te teewul maa ngi doon campagne. Te campagne bi ma doon campagne mooy campagne paix, communication, na nit ñi dem voter ci si jàmm, ñëw si jàmm, ñi dem ci élection sans violence, ñi dem ci élection di éviter ay jox ma 2000 francs ma voté la, ay jox ma 5000 francs ma voté la, ak di def ay dégg naa sax foofu sax laa njëkk a xamee élection transfert.
Transfert directeur.
Transfert d'élection directeur.
Waaw.
Foofu laa njëkk a déggee ci élection locale yi passé. Am na ku ne ma: xanaa defoo transfert directeur? Ma ne ko lan? Ah, transfert directeur, xam naa lu muy signifier, mais terme bi moom li nga bëgg a wax foofu xaw ma ko. Mu expliqué ma la, ma ne ah, wax dëgg fa Yàlla, ba bëgg dëgg dëgg rek, ñi ma voté ñëpp ci commune de Richard Toll, ba conseil yi ma ami sax, amul ku ma ci jënd, amul ku ma ci jox xaalis, amul ku ma génn joxe 2000 dem, defuma loolu. Maam laa de sama ngor bopp laa dem. Te ba may dem, dama dem ak programme. Man maay premier candidat bu njëkk imprimé programme, teg sama programme comme il le faut, rien que rek ngir xool ndeka laay soqalee Richard Toll. Parce que commune de Richard Toll ak lu mu mënti demee mooy sama commune. Man Richard Toll laa dëkk, lu ma am Richard Toll la. Kon su ma demee ba di def quoi que ce soit, war naa mën a njëkk Richard Toll. Loolu moo tax ma njëkk Richard Toll. Richard Toll mënoo fa dem tey taxaw ne Richard Toll Vieux Thiane, amul ku ma xamul, amul ku ma xamul. Département Dagana ba ñi nga xam ne ñoo lañ fa jiital ay je ne sais pas Oumar Sarr, xam na ma, mi ngi may dégg, mi ngi may seetaan, xam na ma bu baax a baax a baax. Léegi ñoom ñëpp xam nañ man maay kan. Parce que dama nekk seen opposant, dama nekk seen opposant. Li ñu bëgg loolu laa bëggoon, ci li ñuy dox man maa ngi dox ci le cas contraire. Te ñëpp xam nañ leen samay papa lañu ci politique, samay ñenn ñi sax samay maam lañ ci politique, mais politiquement man ak ñoom bokkuñu vision, bokkuñu gëm-gëm.
Bon, monsieur Thiam, ñun ASID TV dañu bëgg saa su ne bu ñu gisee loo xamante ne rumeur la, sénégalais ya ngi koy coow, parce que dañ doon wax ne yow Macky Sall ngay liggéeyal, ñii naan Ousmane Sonko ngay liggéeyal. Xam naa dinañ ci ñëw sa diggante ak opposition bi ak Ousmane Sonko. Ngi tax nag ñu ñëw fii Bokk na si, gis nga, yaa ngi dégg mbirum coow li ngi coow si mbirum kaaw Pape Djibril Fall, mbirum parrainage yi. Moo tax ñun ñu jóg ne dañuy ñëw waxtaan ak yow, comme yaa ngi doog a dugg si politique, dem si élection. Gis nga li nga xam ne waa buntu bi def nañ la ko, nga koy naqarlu. Moo tax ñu ñëw ne dañuy leeral opposition bi. Ban taxawaay nga am ak ñoom?
Waaw, xam nga, opposition bi, man ak ñoom, pour dire la vérité, wax naa ko si sama biir wax, Yàllaa tax may wax sur le Saint Coran, bugguma di waat sax ci ay télévision. Te vidéo bi nii nii, yaakaar naa ne fii ak 10 ans gars yi dañu koy gën di koy teg. Ba nii may wax yow nii, ba tey la 30 août 2022, ñu ngi ci 4 15 heures moins 10, musuma tëg bët Macky Sall bu dul télévision, musuma dégg Macky Sall bu dul.
Ku ko jege nag, ku ko jege musul dox yéen ñaar ngeen.
Déggoo ma ne la Macky Sall, ku ko jege, ku ko xam, man musuma nit mas na fi ñëw peut-être ay temps ne ma: "Ah, bëgg naa da nga liggéey président." Boobu yàgg na, te kooku sax xamante wuñ man ak moom, mais sama benn xarit moo ko xam ne kaay ma boole la ak waa diw. Man leen, man li ma nekkee, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi ci sant Yàlla. Du ma vexé nag, du ma saaga, du ma xuloo, parce que sama politique, politique gu développement la. Dama am éducation de base, am éducation morale, mais tey jii nii tey dama am sama mouvement bopp, di am sama mbir bopp, di ñaan Yàlla mu dox. Mais tey man sama bët musul teg Macky Sall. Ay cas ku mel ne ay Pape Djibi nag, mooy comme li may wax tout le temps rek, Pape Djibril boobu musuma gis. Musuma gis.
Sekkoo leen dara.
Aw ma numéro Macky Sall, musuma gis, aw ma numéro Macky Sall. Télévision laa koy gis, comme ni may gisee Pape Djibi jàkkaarloo laa ko xamee. Tey jii nii tey Pape Djibi, wax dëgg fa Yàlla, man su ma demoon tey élection législative yi passé, man damay taxaw bu ma nee ba jël ambition, am objectif pour bàcc nit, si moom laay njëkki, moom laay bëgg njëkk a bàcc ba pare.
Lu tax loolu?
Parce que xam ndax, parce que man.
Mais yow ngaa ngi doog a ñëw, Pape Djibril ñëw, nga ne moom ngay bàcc.
Parce que lu tax?
Kon yow, ça veut dire yeneen opposition bi bokk nga ak ñoom vision.
Non, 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 déglu fa, pareegu ma, da nga dagg sama wax.
Yewwi bokk nga ak ñoom vision.
Pareegu ma de, bàyyi ma.
Waa ay ca demal, lu tax? Waaw, waxal, maa ngi lay déglu.
Xam nga, Pape Djibril moo fa nekk, maanaam koo xam ne nii jeune la ak, je pense, ak président Sonko ak ñoom Déthié Fall. Ci élection yi passé. Mais boo gisee moom laay njëkk a bàcc, xam tax? Bu ñu jaawale politique ak journalisme, bu ñu aussi jaawale politique ak nekk benn émission télé di wax wax ba nit ñi xam la rek nga profité ci nekk ci candidat, loolu c'est pas bon.
Te moom sax ñu ngi koy tudd ci affaire njuuj njaaj mu def ci parrainage.
Pareegu ma rek, pareegu ma. Loolu c'est pas bon, ça se fait pas. Man xam nga bu doon sama sago, man su ma doon dogal, dama naan nit bala muy nekk candidat, waxuma sax élection présidentielle, mais bala muy nekk candidat élection sax maire, nan la defal Sénégalais yi, lan mooy CVM, lan mooy parcours am. Mais nekk ci benn télévision boo xam ne nii nit ñaa ngi koy seetaan, ngeen profité benn émission, nit ñi xam nañ rek, je ne sais pas, man xaw ma dara, wóor ma ci sax ndax waa télévision bi defuñu seen coalition, wut seen candidat bopp pour défendre seen intérêt bopp à l'avenir.
Mais yow ba Ba tamit ñi jeunes yi du ñu wëlbatiku dal sa kaw naan lan nga defal Sénégalais yi.
Dara wóor ma ci. Man lu ma defal Sénégalais yi, dama mën naa ko wax directement, buñ ci ñëwee, boo ma ko laajee dama la koy tontu. Parce que dafa am lu ma defal Sénégalais yi.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Man waxtu bu ma tëb na bëgg a nekk candidat, man dama am parcours, am li ma defal Sénégal.
Dinañ ci ñëw. Waaw, baax na, continuer fee.
Voilà. Donc Man mënu ma nekk ci benn émission, mi ngi mel ne ma nga jël ma sa télé, may def benn émission, ma def buzz.
Continuer ci ñëw.
Ma xëy xëy rek ne ma candidat la. Loolu nañ ko xoolaat. Benn bi aussi mooy maanaam nañu bàyyi di dem campagne di xasante ak di gaaruwaale. Maanaam yow nekk nga benn candidat.
Mais du Pape Djibril rek moo ko, waa Aar Sénégal daan nañ ko def.
Rek non, du Pape Djibi kese laay wax de. Man waxuma Pape Djibi kese. Man damay généraliser te aussi ba léegi waxuma sax Pape Djibi direct. Man waxuma, damay wax pour Sénégalais yi bàyyi xel. Maanaam par exemple tey ñi nga xam ne ñi ngi toog ci télévision di def émission. Yàlla dogal ñi am tur. Ñi ñëw bëgg a jël tur boobu noonu, bëgg a méngaleeg ak candidat nekk député wala bëgg ko méngaleeg ak nekk président, bokkul. Beneen bi aussi, am na ñoo xam ne nii dafa am fi ñu nekkoon, man naam amuñu fa poste bu baax. Man naam dañ leen dàq sax, ñu frustré wu ñëw ne dañoo bëgg a nekk député. Am na ñoo xam ne nii aussi tamit dañoo ñëw pour nekk député parce que dañoo ñëw pour tas carte gi. Am na ñu leen financé. Dañ leen financé te damay généraliser nag. Am ñu leen woo, financé leen, ne leen: "Ah, dem leen pour ëllëg bu ñu amee ñett cinq députés sax ñi ñëw ci ñoom." Mais élection yi nag, wax dëgg fa Yàlla, dafa bett askan wi, bett aussi parti au pouvoir, parce que tey Yewwi li mu am, wax dëgg fa Yàlla, parti au pouvoir foogee ko woon. Jàppoon ne peut-être Waaw, foogee woon, jàppoon ne peut-être ñoom dañuy ñëw rek bouffer les élections yi, dem taxaw yor seen i député.
Intercoalition bi quoi.
Te boo fàttali ko, élection les pas demee wuloon ni Macky Sall moo jëloon majorité bi, Mais bu nee ba toog tey ci élection, ñu naan kii am na deux xëccoo, Pape Diop dem na wala dem na, man dama naan ah, franchement seen liggéey ñoom des na. Ba pare aussi tamit, man bu ma gisee ku mel ne ay Pape Diop toog ci élection, ci def point de presse comme keroog nu mu communiquer, franchement man bu ma doon conseil am, dinaa ko wax mu revoir ak façon de faire bi ak manière bu mu communiquer keroog. Franchement man bu ma la dëgg rek, honnêtement, pour dire la vérité, man en tant que Thian, Pape Diop ba mu nekkee maire de Dakar, man j'étais étudiant, mais gis nga jamono jooju noonu dama ko doon jox xool comme référence. Mais depuis keroog ba mu taxawee ba wax ci laa ne kii du référence politiquement. Politiquement, franchement, Pape Diop du référence politiquement. Parce que mënoo nekkoon tey nekk lu nekkoon fi lu mel ne maire de Dakar, amoon fi doole déjà sax, déjà côté wàcc na, parce que Pape Diop tey heure bi war na lu mu gàtt ga moom benn 10 député, moom moo waroon nekk 11e député, mais demeewul noonu. Mu taxaw point de presse, nit ñi ñii di koy xëcc naan Pape Diop fu mu jëm, ñi naan fii la jëm, mu naan dem naa fii. Ba pare aussi taxaw di wax, di tenir discours boo xam ne nii comme si que day gaaruwaale. Nañu bàyyi di gaaruwaale nañu, maanaam politique de vision moo war a am ci Sénégal, mais politique de gaaruwaale, politique de ay wax ma lii, wax ma lii, lu amul sens. Et je vous le dis, ah, je vous le dis, maa la koy fi nga dégg. Gis nga am na ñu bëri tey ñu ne ñoo bëgg a nekk député, ñi ne dañoo bëgg a nekk président. Wallaay am na ñoo xam ne gëmuñu ko, xam nañu gëm seen intérêt bopp, mais gëmuñu Sénégalais yi, gëmuñu Sénégalais. Ba pare man lu ma gën métti dans tout ça mooy dañoo teg Sénégalais des objets. Il faut que ñu xoolaat suñu façon bu ñuy politiquer.
Politique.
Parce que ñoom politique bu ñuy politique, politique dafa salté, pour dire la vérité. Parce que pour ñoom politique bi da ngay nekk ci benn béréb am fa buzz ak jug ne lii dama bëgg a nekk lii. Pour ñoom da ngay war a xëy xëy rek ne dama bëgg a jiite, mais il faut nga am parcours, dafa am parcours. Parcours dafa am solo.
Kon yow Comme yow, d'après bu ma déggee sa analyse, Pape Djibril Fall amul avenir politique bu dëgër.
Non, bu ma la waxee dëgg, xam nga du ma ne peut-être man du ma yàlla. Du ma ko juger.
Mais yàlla xam nañ loolu, mais maanaam d'après nu mu tàmbalee, yow avenir politique am daal dëgëragul.
Man bu ma la waxee dëgg rek, nu ma ko gisee muy doxalee. Man franchement su ma doon moom wala bu ma doon conseil am, dinaa toog ni ngay doxalee nii, yoon bi nga jël baaxul. Waaw, yoon bi mu jël baaxul. Honnêtement, pour dire la vérité, waxuma ko nag pour vexer ko wala waxuma pour xas, mais honnêtement man damay wax li ma sentir ak li ma gëm. Franchement, parce que man xanaa xamoo Sénégal tey lii sax warul woon am ay politique xasante, saagante, kii moo war a am benn député, kii moo war a am ñaari. Xam lu ñu waroon def? Ñun ñëpp tey dañoo waroon tey toog ci benn salle, candidat yëpp bala ñuy dem ñu toog ñu waxtaan, ñu ne ah, candidat yi kat ñun ñëpp ay mag rek la, ñoo bokk ndeeg baay, nañ dem ci élection si jàmm, buñ xasante, buñ saagante. Ñu d'accord ci lu ñu bind ko ci protocole, d'accord, ñëpp ku nekk dem ci jàmm ci élection, nga wax sa programme sans pourtant nga saaga.
Loolu daan nañ dégg kenn ci opposition bi doon ko wax sax, Sonko, ci campagne bi naan nañu def débat d'idées, nañ toog waxtaan moo gën xasante beeg.
Waaw, mais loolu idée bu baax la, wax bu baax la. Waaw, parce que loolu moom dañ koy apprécier. Waaw, loolu dañ koy apprécier, wax bu baax, parce que loolu tey mooy yoon. Dañoo war a jël par exemple tey ñu def débat d'idées avant kay ñi dem quoi def quoi que ce soit. Bu ñu déposé ba nekkat candidat yi, par exemple cinq candidats lañ, ñu boole leen si benn salle. Day jar sax ñu def ko ci benn télévision, def ko en direct. Comme élection yi passe yi amoon France. Ñu def ko en direct.
France noonu la ñuy def, ok.
Su ko defee ku nekk ci yow nga wax sa programme. Mais tey Sénégal ngay ñëw nii jóge fa dama bëgg a nekk maire. Day gis nit ñëw fecc fecc fecc, nekk ab fecckat, wala nit ñëw nekk ab benn genre animateur, wala nit nekk benn journaliste. Am benn buzz benn télé rek, xëy xëy dama bëgg nekk président wala bëgg nekk maire, dama bëgg nekk député.
Doy na waar, jërëjëf.
Loolu dañ ko war a xoolaat.
Jërëjëf monsieur Thiam, xam naa dañuy dabanteeg waxtu bi. Si biir kàddu indi nañ wax ki jëm si mbirum Ousmane Sonko, mooy ki nga xamante ne tey mooy chef de l'opposition. Yow mi nga xam ne tey ñëw nga dugg si politique, li ñu fi gën a indi tam bokk na si enquête yi nga xam ne jot nañ ko taataan ak rumeur yi ñu dégg. Bokk na si li gën a tax ñu jóg ñëw tey fii. Muy sa cas, sa diggante ak Macky Sall. Léegi nag li jëm si mbirum Ousmane Sonko, ñi ngi dégg ay rumeur que ne yow Ousmane Sonko ngay liggéeyal.
Waaw, xam nga.
Sa diggante ak Ousmane Sonko, lan ngeen sekk?
Waaw, pour li ma la waxoon ci Macky Sall laa lay wax ci Sonko. Yàlla moo tax may wax. Dama koy njëkk ci Macky Sall. Macky Sall musuma tëg bët. Man musuma ko tëg bët. Bu dul télévision.
Ousmane Sonko mos ngeen gisante?
Ousmane Sonko mas naa ko gis 2018. 2018 mas naa ko gis.
Xam na la?
Xaw ma Ousmane Sonko, xaw ma.
Lan moo causé woon gise boobu?
Ousmane Sonko Bu ma xamee comme ni ma Macky Sall di xamee la doon ci télé bi, ci télévision bi. Wax dëgg fa yàlla, temps yi nag maa ngi def ay sorties yu bëri, te yàgg naa def ay sorties. Mais temps yi la gën a fës. Am na, wax dëgg fa yàlla, am na ku ma woo ne ma ah, temps yi de ñëpp ne nan yow booy Macky Sall nga, Macky Sall ngay liggéeyal. Man leen, pour dire la vérité, Serigne Touba xam na ne musuma teg bët Macky Sall. Pourquoi ma toog en tant que jeune am ay vision comme Macky Sall nu mu amee ay vision, may liggéeyal Macky Sall? Macky Sall dafa am ay vision ci réew mi, man aussi dafa am sama vision ci réew mi.
Ma toogaat, gars yi ne ma: "Ah, dëgg nañ ñu ne booy Sonko nga." Man leen wax dëgg fa Yàlla, man du ma booy kenn. Mais nag dama am sama vision.
Sa relation kon yow ak Sonko amoo leen relation?
Wax dëgg Yàlla, man a Sonko amuñu relation.
2018 ngeen gëj a gisee.
Wax dëgg fa Yàlla, te ba léegi Sonko xaw ma.
Lu woon doon gisee boobu?
Non, gisee boobu noonu dañoo dem, man si boppam maa fa demoon ak sama benn xarit. Maa fa demoon parce que man maa doon def, su ma gisee nit ku taxaw, jeune bu taxaw di casse pour le développement du pays, dama koy dem seeti, rencontre, xool kii lan lay wax ak projet am lan la. Yàlla def ma kërti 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 ba gis ko, te gis boobu du gis comme ay toog waxtaan de, xam nga gis lan la: "Salaamaaleykum, ça va bien", affaire yooyu, man la diw, man la diw, noonu fat fat mu dem, parce que noonu la woon, du woon gis ay toog ay waxtaan, du genre gis yooyu. Macky Sall aussi pareil. Kon Macky Sall vision bu am si Sénégal, Sonko vision bi am Sénégal, man vision boobu la am si Sénégal. Mais wax dëgg fa Yàlla nag, damay rafetlu aussi liggéey Sonko. Tamit du ma ko nier.
Yow en tant que candidat, nga bëgg a nekk candidat 2024. Taxawaay Ousmane Sonko, naka nga ko gisee?
Non, man dama ne na dem, na nekk candidat. Man dama ne citoyen la comme ñëpp. Dafa am cër ci réew mi comme ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, bu ma waxee nag nit ñi dañ jàpp ne leen la, mais citoyen la comme man. Sonko dafa am droit nekk candidat. Sonko bu nekkee président dafa am droit nekk président, parce que citoyen la comme ñëpp.
Point de vue am nga yoo si d'accord ak moom?
Waaw, Sonko bëri na, am na lu bëri na, pour dire la vérité nag, am na lu bëri lu muy teg dama d'accord ak moom, honnêtement. Pour dire la vérité. Par contre am na des fois yu muy teg, du question damay ñàkk bañ a d'accord ak moom sax. Mais day laaj suggestion ñu xoolaat ko. Comme tey côté beneen, ñoom dafa ne lu bëri ñuy teg mais médiocre la. Tey man je le dis et je le répète, ah, gouvernement bu Sénégal ni am na ministre yu bëri yu mu teg, am na ay ministres yu bëri yu mu teg foofu, dafa échec. Dafa échec. Dafa échec parce que am na tête yoo xam ne nii kenn du leen jël di leen teg di leen def ministre. Mënoon nañ leen def leneen wala ñu def leen yeneen ministre.
Comme ku mel ni kan noonu?
Du ma lim tur. Mais tey nit ñi bu may seetlu xam nañ ne Macky Sall ci côté poste ministre mi daf ci fay mission foofu. Mais benn bis am na benn waaye bu mu wax ne ma lii, ma ne ko: "Sëñ bi, man mënu ma nekk fii presque depuis combien d'années di politique. Man lan laa def réew mi? Lu ne def naa ko, lu ne dañ naa ko. Man organiser naa fi ay salon de l'orientation pour étudiants yi. Am na étudiants yu ñu naan dàq biir université, man ma jël leen, récupérer leen, insérer leen ci système bi, maa may leen ay bourse de formation professionnelle. Man daanaa wër ci bu baccalauréat bu jeexee, may wër ci communes yi di defal étudiants yi ay séminaire, nii la ñuy inscrire, lii mooy filière bi, di koy def fierté quoi, par fierté. Man am na benn année daanaa dem di benn, am na benn projet bu doon wax les mercredis du SNOP, service national bu du ministère de la formation professionnelle, dem di leen jàppale ci di leen jëlee étudiants yi université di leen indil. Am na étudiants yu bëri ñu dàqee à l'université, amatuñu woon yaakaar. Ma jël leen di leen insérer. Am na étudiants yu bëri tamit maa leen génn réew mi ñu jàngi à l'étranger. Mais tey fu mu ne tey état bi musuma lijjanti, état bi musuma sax jàppale ci benn genre forum wala salon.
Kon loolu bokk na si li nga liggéeyal sa réew.
Effectivement.
Parce que sànq maa la doon laaj lan nga defal sa réew.
Deuxièmement, loolu moo ci gën a ndaw. Troisièmement, man lu mu gàtt gàtt ni may waxee nii, bu weer bi deewee, lu mu gàtt gàtt gàtt, am na tey 150 personnes yoo xam ne maa lañuy fay. Man état bi musuma dimbali ci dara, état bi musuma jàppale ci dara. Vous voyez que c'est malheureux. Pour te dire, man mas naa fi génn dem fi à l'étranger, benn pays, Casablanca. Ma toog di waxtaan sama benn kii, sama benn xarit marocain. Mu ne ma: "Demain on a un rendez-vous Espagne." Ma ne ko: "Espagne jàmm." Ma ne ko: "Pour ma am visa Espagne, il faut que ma dem ba Sénégal. Su ma demee sax fa laay def visa pour doog." Mu ne ma: "Amoo passeport?" Ma ne ko: "Amoo passeport de service." Mu ne ma: "Fii nii ñun au Maroc ainsi de." Ma ne ko: "Ñun au Sénégal, je le dis et je le répète, ma ne ko au Sénégal, Pawlish Mbaye, Ouzin Keita, comédiens yi, mbëri ñoo ëpp sens réussir que ñi nga xam ne ay entrepreneur la."
Ah, ba si mujj rek mooy kaaw comme ki nga xam ne mooy doon ko saaga Europe, mu ñëw Sénégal, mi ngi nii, ñi ngi wax mbirum passeport diplomate si moom.
Excellent. Xam nga tey ku mel ne man. Man tey.
Te passeport diplomate sa genre yi ñoo ko war a am.
Man fu mu ne nii mënu ma am passeport diplomate. Mënu ma am passeport de, man passeport ordinaire laa am. Soo bëggoon dem, soo amoon suba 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 benn affaire bu urgent Europe, damay dem range visa. Mën nañ ma sax bañ may, mën nañ ma bañ a may. Et pourtant sur le Saint Coran, wallahi, je te le jure, man maa toog xool xool li ma def ci Sénégal. Man Senghor, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, mus ko def ko Sénégal en tant que président. Maam ci loo xam ne nii sa yëfi bopp la laa wax nag, waxuma ay ñu fal Sénégal yi, fal nañ la président nga jël alalu Sénégal li ci def. Mais sa alalu bopp, Macky Abdoulaye defu ko. Kenn defu ko. Déggoo man la, man fi ma nekk nii, man jeune entrepreneur la, damay jël ay jeunes Di la ñuy liggéeyloo, di la ñuy fay, di jël ay jeunes di la ñuy def ay cadres. Di jël ay jeunes di la ñuy former, di jël ay jeunes di la ñuy jëlee Sénégal di la ñuy yóbbu à l'étranger à travers des partenaires. Chaque jour que jëfee damay xeex ngir Sénégal avancé, ngir réew mi avancé. Man tey, Yàlla ma Yàlla baal, mais tey wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xam ne nii bu doon ñoom kese la, Sénégal day mbëkk, du dem fenn. Et pour dire la vérité, Sénégal am na pays yoo xam ne nii ci dëggit respecté nañu, mais ku ñëw fii ne ngay doo ñu respecté. Xamul tax? À travers nos dirigeants. Dañoo am ay dirigeants yoo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla dañoo war a xoolaat seen bopp, xoolaat seen doxalin, xoolaat seen jëf.
Kon yéen ñi ngeen xam ne ay homme d'affaires ngeen neen nekk fii, da ngeen am jafe-jafe sax passeport diplomate.
Dama ne la, sur le Saint Coran, man musuma am passeport de service. Musuma am passeport diplomate, musuma teg sa musu déggoo man la man Macky Sall musuma ko sa teg bët bu dul télévision. Benn bis am na ko wax, ma ne ko man nan naa fi nekkee, Macky Sall nan la fi nekkee pendant des années, 12 ans, lijjantiwul par exemple jeunes yu mel ne man, jeune entrepreneurs yi. Man musuma dégg télévision ñu ne Macky Sall mi ngi jàppale jeune entrepreneurs yi wala Macky Sall mi ngi encore encouragé jeune entrepreneurs yi. Mais kooku noonu tey man bu ma woon fii ci ginnaaw nii nii ne ma genre par exemple kaay leen meetingal ma, du ma dem, du ma dem. Mais par contre ku am na ñoo xam ne ni ku am na candidat yoo xam ne yoruñu dara, ay nit ñuy cotiser sax pour jàppale leen, pour encourager leen. Te candidat yooyu tey bu ñu taxawee ne dañoo bëgg dara ci réew mi, mën naa ko gëm pour l'instant. Xam nga tax? Parce que tooguñu. Bu ndee ba toog, mën na am kat li ñuy wax sénégalais dana ko jëf.
Ku si mel ni kan?
Du ma lim tur, du ma lim tur. Voyez, donc man wax dëgg fa Yàlla, politique bu may politique du politique gu dagg sante, du politique gu xasante, mais wax dëgg fa Yàlla, je suis une personne de parole.
Mais nag Mais monsieur Thiam, monsieur Thian, dinaa revenir si kaw Ousmane Sonko.
Je suis très véridique.
Lu tax yow nga bokk ak moom vision si yenn yi? Lu la tee nga dem ànd ak moom liggéey?
Waaw, xam nga tey mi ngi mel ne élection locale yi.
Lu la tee nga sàkku gisante ak moom?
Effectivement, dama lay exemple.
Nga dem ànd ak moom liggéey, comme yéen a bokk yenn vision yi. Wala da ngaa jàpp ne lu mu yàgg-yàgg di ngeen ànd?
Non, xam nga man Sonko de moom laa citoyen la, néew ma pour ànd ak moom. Te bu ma woon suba suba ne ma Thian dama la soxla, damay dem seeti ko. Pour dire la vérité. Déglu ko, xam lu tax? Parce que c'est un responsable. Te aussi c'est un responsable. Pour dire la vérité aussi, Sonko borom bopp, borom bopp la. Waaw, borom bopp la, day wax nit ñi di koy déglu. Nit ñi dañ koy déglu. Voyez. C'est vrai que ne wax dëgg fa Yàlla dafa bëgg président, mu bëgg président, mais man wax dëgg fa Yàlla, li muy doxalee aussi man du ma ko nier. Wax dëgg Yàlla du ma def lu encouragé ko. Mais tamit am na ñu bëri nag ñu naan Sonko moo ma jiital, mais damay defal seen bopp Sénégalais yi xam ne Sonko gëñ man gëñ naa ko teg ba depuis 2018. Télé laa koy gis ak di koy dégg ci ay point de presse. Te aussi Sonko toogul mën a moom tooguñu mu ne kaay liggéeyal ma.
Kon li nga def, li nga porté sa candidature 2024 ne da nga bëgg bokk si ñuy jiite réew mi. Da nga bëgg jiite réew mi. Tey boo demoon ba yegg ba mun nga am ak moom croiser des chemins, nga ànd liggéey.
Waaw, xam nga loolu aussi tamit, pour dire la vérité tamit, xam nga loolu mën na nekk. Waaw, du ma si wax dara, mais mën na nekk. Te xam nga dañoo nekk dañoo man dafa am ñu may liggéey, dafa am ay mbooloo mu bëri mu ne sama ginnaaw, pour dire la vérité. Ay kilifa dañoo ne sama ginnaaw, ay enseignants dañoo ne sama ginnaaw, ay professeurs dañoo ne sama ginnaaw, ay élèves dañoo ne sama ginnaaw, ay étudiants dañoo ne sama ginnaaw, ay imam dañoo ne sama ginnaaw, ay oustaz dañoo ne sama ginnaaw, ay jeunes entrepreneurs dañoo ne sama ginnaaw. Dama am benn mbooloo bu ne sama ginnaaw. Su ma demee bay wax, dama bëgg par exemple concerter leen ñoom. Bëgguma jékki-jékki rek wax. Mais li ma la mënal xamal mooy Sonko doxalinam, man wax dëgg fa Yàlla kiiwu ma ko daal, maanaam ñaawluwu ma ko. Dama koy rafetlu. Candidat la. Na dem bu mu bàyyi. Sénégalais la, na dem bu mu bàyyi. Comme keneen ak keneen ak keneen, parce que au minimum tey toogu ko fi. Ousmane Sonko toogul. Lu mu wax nit ñi dañ ko war a gëm. Parce que toogul. Bu demee ba toog, ba toog ba nga xam ne li mu doon wax defu ko, après nit ñi mën a wax. Bokkut ak ku toog ba pare. Ousmane Sonko toog na, toogul, am na ku fi toog. Kon ñooñu man tey man su ma demee ba bañ naan am nañ am yaakaar, wax dëgg Yàlla dama naan Sénégalais dañu am yaakaar ci man. Mais tey bu Yàlla defoon tey man sax nekkuma candidat, nañ am yaakaar ci ñi nga xam ne toog gunti mi laay wax. Parce que tamit heure bi dafa jot que jeunes yi am dara, c'est-à-dire jeunes yi diriger.
Diriger réew.
Tey bu ñu demee ba réew mi tey C'est ça, bu ñu demee ba tey ba jeunesse bi, bu ñu demee tey ba ku mel ne man.
jëlee fi li fi ne.
Ku mel ne man jeune entrepreneur, tey état bi xawma, état bi tey musuma dimbale ci li may def ngir Sénégal.
Ak lim fi lim yëpp.
Ak li ma fi lim ak li ma defa Sénégal. C'est-à-dire que ne problème am na, échec am na foofu total. Te barki Serigne Touba, sur le Saint Coran, je vous l'ai dit. D'ici 8 mois da nga ñëw fii, man la voilà.
Au minimum dina am 200 000 membres yu ma ànd ak man.
Bon, jërëjëf.
Parce que am naa sama façon de faire.
Bon, jërëjëf monsieur Thiam.
Naa ni ma koy gérer.
Waxtu bi tënk nañu, macha Allah, waxtaan bi am na solo lool. Leeral nga sa digganteeg ki nga xam ne muy Macky Sall ak ki nga xam ne muy Ousmane Sonko. Leeral nga ko, mais nag dama bëgg ñu tëjee waxtaan bi lu jëm si mbirum sa mbir yow. Ndaxte nee nga da nga porter sa candidature ngir élection yi ñu jëm 2024. Naka nga fas yéene doxalee? Da nga fas yéene def ay tournée nationale? Sa programme, naka nga fas yéene doxalee? Parce que tamit mënoo xëy toog sa bureau nii rek na candidat laa rek toog de.
Effectivement, waaw.
Voilà, mi ngi noonu.
Bon, pour wax la dëgg, créé nañu suñu tuuru mouvement. Actuellement dañoo war a ñu ngi ci préparation tournée, teg nañ benn programme. Programme bi li ko tàmbalee mooy comme lii. Génn ci presse bi, waxtaan ak Sénégalais yi. War nañu am fii un mois benn point de presse national. Suñu paree si point de presse boobu noonu, dina tombé fekk ñi am suñu représentant ci région yëpp, dañ leen war a dem seeti. Instant bi actuellement, région boo lim si Sénégal am nañ fa représentant. Danañ dem seeti ko, waxtaan ak ñoom, implanté fa ay cellules. Ba pare bu ñuy dem aussi, duñ distribuer, danañ distribuer en même temps programme bi ñu am ci vision bi ñu am ci réew mi. Duñ distribuer programme de parce que programme ñëwagul, mais danañ distribuer suñu vision ci Sénégal. Te je le dis et je le répète. Tey jii fi ma toog nii tey, xam nga, gis nga yow. Lu mu gàtt gàtt gàtt, am na benn 2000 jeunes yoo xam ne maa leen diriger.
Dëgg la.
Am na 2000 jeunes yoo xam ne ni fi ñu toog nii tey, su ma leen woowoon ne leen kaa leen dimbale ma, dañuy ñëw. Su ma leen waxoon ne kaa leen dimbale ma, dem leen ngeen wutil ma au moins jeune 2000 jeunes yi, 5 personnes bu nekk, c'est benn nit bu nekk indil ma 5 personnes, dañ ma ko def, dañ ma ko defal. Parce que defal naa leen teraanga boo xam ne nii mën nañ ma ko yàkkal.
Dëgg la.
Te si ñoom tey lu ma gën a motiver tey ma taxaw pour nekk candidat, jeunesse bi ci la bokk. Jeunesse bi tey, man pour dire la, dama am yërmande en tant que jeune, dama am yërmande ci jeunesse Sénégal. Te bu dee bu ma gisee jeunesse bi di topp ku mel Sonko, man dama naan fierté la. Wax dëgg fa Yàlla. Parce que wax dëgg fa Yàlla nag, pour dire la vérité nag, jeune day topp moroom jeune am. Léegi suñu papa yi, suñu maam yi ñëw nekk suñuy conseil ñu ne leen jaar leen fii, jaar leen fii. Ñun ñu ma leen déglu. Mais nag ñun suñu programme bi nga xam ne moom la ñu am élection 2024, dañ ci dem ba jeex. Te lu jëm ci wàllum parrainage, comme ni ma la ko waxee rek, fii ak 8 mois incha Allah yaakaar nañu dinañ am suñu parrainage teg.
Incha Allah.
Xaar bu neex suñu borom. Deuxièmement aussi, suñu candidature dinañ ko teg. Te nag dañuy invité Sénégalais yi, invité jeunesse bi, ñi ñëw, ñun ñëpp ñu àndandoo, ñu demandoo, ñu dimbale ñu suñu candidature mën a jàll. Di invité ñëpp nag. Même partisan su Ousmane Sonko yi sax maa ngi la ñuy invité ñu ñëw jàppale ma.
Ndeysaan.
Waaw, dama la ñuy invité ñu ñëw jàppale ma, partisan Ousmane Sonko yi ñëw jàppale ma. Di lancer aussi Ousmane Sonko moom mu ñëw jàppale ma en personne. Comprendre nga, man rakkam laa, su Ousmane Sonko moom mag. Mais Ousmane Sonko si boppam en tant que candidat, man dama koy invité moom si boppam mu ñëw jàppale ma, mu ñëw jàppale ma, ma nekk candidat, ma ñëw nekk sax, même bu dee sax ma nekk candidat am, ma nekk candidat am. Waa APR yi aussi dama la ñuy ñaan aussi li nga xam ne peut-être muy affaire de troisième mandat, ñi teg ko à côté, ñi teg ko fële, ñu ñëw aussi jàppale ma pour ma nekk président de la République. Parce que su ma nekkee président dina baax, parce que dinaa am lu mel ni waa Pastef sama ginnaaw, am lu mel ni waa APR yi sama ginnaaw, am lu mel ni yeneen coalition yi sama ginnaaw. Sénégal tey toll foo xam ne ni tey ñëpp dañ koy coow, dañ naan kat Sénégal moo am président bu gën a nekk xale ci àdduna bi la ñuy wax. Xamul ndam la. Su ko defee man dinaa am ay conseillers yu baax, dinaa am ñu may teg ci yoon bu baax, yoon bi nga xam ne jël naa ko comme décision, ñoom dinañ ma si gën a gunge.
Waaw, mais ma fàttali la nag point de presse bi Ousmane Sonko mujj def, nee na du ma woowi kenn, du ma jëli kenn. Waaye ku ñëw dinañ la déglu. Wax na ko de. Kon est-ce que du yaa war a jóg dem?
Non, xam nga.
Ah, point de presse bi li mu wax rek laa lay fàttali. Dane seetiwuma kenn, woowuma kenn, candidat laa.
Waaw.
Loolu la wax. Seetiwuma kenn, woowuma kenn, candidat laa.
Gis nga Sonko ni mu ko waxee.
Waaw.
Man leneen laay wax, xam man laay wax man.
Waaw.
Man maa ngi woote gars yi ñëw jàppale ma. Ku bëgg ma seet si la, soo ma woowee dinaa la seet si. Ku ma gis ne même Sonko tey su ma ko mënoon gis suba, dama koy gis suba. Ak yeneen candidat képp ku présenté, su ma la mënoon gis suba, dama lay gis suba. Ñoom ñëpp de A à Z waxtaan ak ñoom tax. Parce que dañoo bokk ambition ñun ñëpp. Réew mi moo ñu ñor, defar réew mi. Puisque defar réew mi moo ñu ñor nag, mën nañu toog waxtaan ci benn table, ñu amandoo benn candidat. Te su ma nekkoon président de tous les Sénégalais, xam nga laa njëkk a imposé ci Sénégal, ci Afrique, damay fexe nu ma contacter président africain yépp, ñi jéem a xool naka la ñuy amee benn président Afrique. Te su boobaa man damay taxaw ne bëgg naa nekk candidat en tant que initiateur. Ñaan Yàlla Afrique tey quelque temps Européens yeeg Américains ñëpp daw dañu wut ci. Ñi bàyyi ñaan bi sultan France, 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 ñi bàyyi di am yaakaar bi. Man xam laa gëm coopération, collaboration, gagnant gagnant. Man du ma dépendre si ay comme ay France ak comme yooyu, comme gars yi li def. Nit ñëw na pour liggéey yow, aywa, convention bi lan la?
Yaa ma seet si, yaa bëgg ci man lu bëri, 90 %, comme tout le temps. Yow mi ñëw 1 %. Xamoo Sénégal, ñun ñëpp buñ manko woon doon benn, ñu wàññi suñu wax ju bëri ci di jëf, léegi ñu développé, di wàññi maanaam eenalante. Par exemple, ku mel ne man, xam nga mën naa ñëw tey jii fu mu ne nii tey, am nit gis ma rek, waa Sonko par exemple ñu gis ma exemple, wala waa Macky Sall gis ma ne i kii ka la àndal Sonko, waa Macky Sall xaaral ñu def fekk foofu noonu indi ko problème. Wala waa Macky Sall gis ma ne ah, kii kan la àndal, waa Sonko gis ma kii kan la àndal Macky Sall, xaaral buñ publier benn article am ñu saag ko. Man nag ñi nga xam ne samay nit lañ te dama leen ciy woo, man dama leen wax ñi def le cas contraire. Képp ku ma saaga, man baal naa ko. Képp ku ma saaga, nit mën na ma saaga, ku nekk mën na ma saaga, mais képp ku ma saaga, xamal ne su ma la gisee, lu ma lay njëkk a def mooy dama lay invité nga ñëw ñuy liggéey, ñu bokkandoo, parce que ñu bokk réew mi. Di gërëm nag bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ay candidat lañ. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di wax ne man Vieux Thiane, wax dëgg fa Yàlla, sama porte dafa ibbeeku, sama porte ibbeeku na ci ñu waxtaan ñun ñëpp. Bu doon sama sago, ñun opposition bi, parce que je dirais aussi opposition bi laa nekk. Parce que dama am sama mouvement bopp. Nekkuma APR, nekkuma ci coalition APR. Nekkuma aussi ci coalition PASTEF, nekkuma aussi ci beneen coalition. Sama yëfi bopp laa nekk. Mais damay invité Ousmane Sonko, di invité waa APR yi, te waa APR yi sax man du ma lim tur, mais damay invité waa APR yi laa invité. Ñoom ñu ñëw adhéré, ñu xool naka la ñuy toggaatee beneen Sénégal bu bees. Parce que il est temps que ñu togg beneen Sénégal bu bees. Tey su ma nekkoon député, maa la ko fii, su ma nekkoon député, sama gis-gis ak sama gëm-gëm, maa ngi doon député bi gën a jariñ ci Sénégalais yi que député yu nekk ensemble yëpp. Te xam naa su ma nekkoon député, député bu ñuy teel a rajo laay doon, parce que du ma dox ci tricherie, du ma dox ci caaxaan. Man lépp lu dëgg gëwma ko, te Yàlla yàllaat seede. Man wax dëgg fa Yàlla, politique ma ngir wut xaalis. Awma xaalis nag. Wax dëgg Yàlla, awma dërëm. Politique ma aussi ngir wut poste. Wax dëgg Yàlla, am naa poste. Parce que au moins entrepreneur la, maa ngi xëy di daan doole ci li ma nekk. Di daan doole. Tey fu mu ne nii, boo demoon tey nga laaj benn banque ne ko compte Vieux Thiane, du la fa génnal dërëm, du la fa génnal dërëm. Xam tax? Parce que mooy li ma wax, sa politique, man su ma yoroon dërëm nii sax, damay préférer joxe ko toog pour réew mi dem, pour réew mi avancer. Mais tey lu mu ñu jaral tey, lu mu ñu jaral, lu mu ñu jaral tey pour ñu bokk si ñuy jiite réew mi ëllëg, dinañ ko def. Lu mu ñu jaral tey pour ñu nekk président ëllëg, dinañ ko def. Am na sax ñu may mbalak naan ma ah, da nga dugg, dañ la jël pour nga yàq carte gi. Yàquma carte kenn. Su la say Coran, Macky Sall mi ngi may déglu, Sonko mi ngi may déglu, kenn mi ngi may déglu. Amul kenn ci ñoom ku ma xam bu dul si internet bi. Amul kenn ci ñoom ku ma xam bu dul ci internet bi. Man maa gëm sama bopp. Li Macky Sall gëm tey bëgg, man maa ko gën a bëgg 10 000 yoon. Man li ma bëggoon, bu ma bëggoon tey, bu ma amoon tey, wax dëgg Yàlla, dama koy tooñ, dama koy cokkaas, te cokkaas bi du dara. Bu doon sama sogo sax, moom day wàcc jox ma, ma continuer, ma continuer, ma yor réew mi, moom mu toog, mu dem noppalu, ñun ñu jël réew mi teg ko autrement. Su ko defee sax moo may occasion ma woo ko mel ne tey Ousmane Sonko, woo ko mel ne keneen keneen, ah, kaa leen ñu ànd doo liggéey. Léegi na fi opposition dakk, lu ngeen bëgg rek. Te su boobaa damay gis ne kat ah, kii kat sama kilifa la, boo waxee benn affaire damay nangu bàyyi. Man aussi, comme que tamit rakam laa, su waxee benn affaire tamit damay nangu bàyyi. Kon ensemble bu ñu toogee dinañ mën a am solution. Pour xamal ne la, wallaahi, man damay rafetlu opposition bi ñëpp nu ñuy liggéey, dama koy rafetlu, néew ma ko. Di rafetlu aussi keneen nag ku ma mënti doon, candidat bu mënti doon, du ma néew, du ma xas benn candidat. Parce que xam nga lay xalaat ëllëg bugguma nekk président, Yàlla na ko Yàlla def, candidat yooyu tey ñëw taxaw di ma yàqal. Parce que tey Sénégal lu ko yàq mooy nit day toog même pas une semaine rek nga gis mu am ay opposition yu bees, ay opposants yu bees ñëw di lay tàkkale, yàqal la, jaxasal ak askan wi. Loolu aussi day am ci réew mi. Te ñun suñu politique, politique vision la, politique intellectuelle la. Te Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu salaam. Parce que ñun wax dëgg fa Yàlla nekk nañ ay nit ñoo xam ne nii lu mu gàtt gàtt amel nañ dara réew mi. Te fi mu ne nii bu ñu ne woon ah, Vieux Thiane candidat nga, lan nga def sa Sénégal ba loo mas defal Sénégal pour nga nekk président? Li ma jëkk wax mooy Sénégal lu mu gàtt gàtt, actuellement sama ordinateur maa ngi fekk plus de 200 000 jeunes, nom, prénom, numéro téléphone, filière bu ñu bëgg a def, seen date et lieu de naissance ak jour ak heure bu ñu defee demande ci man pour ma dimbali leen ci formation, pour ma dimbali leen ci ay études à l'étranger. Lu mu gàtt gàtt mën naa la indil benn liste la ñu ñëpp maa leen dimbale. Lu mu gàtt gàtt mën naa la indil benn liste la ñëpp maa leen fay bu weer wi dee ci mën a yaakaar. Lu mu gàtt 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 dinaa la wax ne kat Man kat jeune entrepreneur la, lii laa amal njariñ état bi. Créé naa lii, créé naa lii, te bu weer bi deewee, lu mu gàtt gàtt, jeunesse yi yëpp am na fu ñuy suturloo seen kër yi, am na fu ñuy lu ñuy yëbbu loo xam ne seen biir kër yi lañ koy yëbbu. Et pourtant tey ku mel Macky Sall day toog naan 2000 emplois, mais 2000 emplois, est-ce que ñu ngi siy boole samay emploi man? Est-ce que ñu ngi siy boole samay emploi? Parce que peut-être dañu jàpp ne tout le temps gouvernement bi rek moom mooy liggéey, mais am na ñoo xam ne bokkuñu ci gouvernement mais ñu ngi liggéey Sénégal. Am na ñoo xam ne bokkuñu ci gouvernement bi, ñu ngi liggéeyal Sénégal, ñu ngi liggéey réew mi. Imaginez un jeune comme moi, li ma def ci Sénégal te ak nu mu toll tey, bu ma taxawee damaa bëgg nekk président de tous les Sénégalais, jeunesse bi dañ ma ci war a appuyer, dimbale ma ci, jàppale ma ci, parce que dafa am lu bëri lu ma def ci réew mi te nit ñi teg nañu seen bët. Même ñi nga xam ne teguñu seen bët, ñi ngi préparé benn documentaire boo xam ne ni ay nit ñooy toog jugé, ay nit ñooy taxaw wax, ñëpp gis, parce que ñu ngi waajal benn point de presse boo xam ne macha Allah day doon benn point de presse national, nga xam ne journaliste yëppay ñëw, ñu wax ak askan wi. Te ñu ngi invité nag jeunesse bi yëpp ñu ñëw adhéré wu ci suñu mouvement bi nga xam ne Union pour un Sénégal modèle avec Vieux Thiane, Sénégal ci biir xol. Di wax ne formulaire bi mi ngi sama page Facebook Vieux Thiane. Ku dugg mën nga cliquer, boo cliquer mën nga remplir sa information yëpp. Su ko defee ñun boo remplir sa information, dinañ la woo, waxtaan ak yow, ñëw préparer benn tournée sa localité pour ñu mën a monter suñu cellule comme ni ñu koy defee temps yëpp. Di la ñuy gërëm, di la ñu sant.
Jërëjëf, kii di Vieux Thiane, doon homme d'affaires, macha Allah, entrepreneur comme ni nga ko waxee. Mbégte la woon ñu dalal la ci ASID TV, la chaîne des patriotes. Kon mbokk internet yi, ba beneen yoon ak suñu beneen gan ci ASID TV. Jaa ngeen jëf.
ASID TV, la chaîne des patriotes.